Tey ñu war a si xamam ci làmb ji waxtaan, ndax après combat Lac de Guiers 2 bi, coow li bari na. Te Rone, kenn ku ne gis na li muy daj ci xale yi, kenn ku ne gis na li muy sacrifier vie am. Daanaka amul vie de famille, ndax boo xoolee heure bi muy liggéey ak heure bi muy wàcc, su paree mi ngi ci xale yi di nekk ñoom guddeeg bëccëg. Li ma ci gën a marqué nag Médoune mooy xale yi, ku ci am bis mu ëmb la indi la, xeebul kenn bisam. École bi, ku ci am bis, Rone ëmb la indi la, ak condition yi mu ko mën a fekk nag. Loolu baatu seede loo xam ne dañ ko seede à travers Dakar Buzz ak Impro, dañuy yëg ko, ñu war a partager ak moom. Ma bàyyi ko mu nuyoo. Rone, nuyu naa la.
Waaw, ma asalaamaaleykum, maa lay fay Médoune, di la jox sa waay te waay di wax gannaaw bi ñu sant Yàlla bu baax a baax, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant suñu ñaari waajur. Suñu waajur góor mu ngi tëdd fii nii Pikine, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dexare ko àjjana, ak bépp waajur bi fi tëdd. Di ñaanal sama waajur bu jigéen bi fi nekk, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaw, di ñaanal ko fi lool mu ànd ak wér. Di sant nag suma sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di ñaanal suma xalifa général, sëñ Babacar Sy Mansour, mu yàgg fi lool ak bépp xalifa diine. Waaw, merci, jërëjëf.
Rone, combat Lac de Guiers, pendant, avant, après, ñu gis xale yi, koo ci ëmb indi ko ci rek, bu sumee ko doone ak cim. Loolu lañ leen njëkk a félicité. Koo ci ëmb indi ko rek, bu sumee ko dina xam ne liggéey nga liggéey bu metti ak xale yi. Tey sa diggante xale yi.
Waaw, xam nga ma doon làmb dafa métti, parce que boo seet écurie Waalo, foo def 30 ans, du benn fan, du ñaari fan. Tey man Alioune Seye ak Balla Gaye, Yàlla leen Yàlla yërëm, ak Mohamed Ali mii fi mama ji nekk, ñoo ne ma: "Rone, yow ak mama yeneen entraîneur écurie bi." Parce que dama daan bëree bi ma amee ay tool ñu woo ma ne ma: "Yow ak mama yeneen nekk entraîneur écurie bi." Suñu waree physique, mu ne: "Mama, demal physique." Suñu waree bëree, mama ñëw ne ma: "Xam nga, Rone, kaa jël booy." Mu nekk suma kilifa, moo ko ñaan dem suñu borom dafa xare ko àjjanam. Mu nekk grand boo xam ne lu mu def ci man bari na trop, def na ci man lu baree bare, te vraiment ku ma joxoon cër bañ na ko bu jël exemple ci écurie bi sax, man danaan xool leen ci Rone. Kon nag ñu mel noonu ñoo taxoon ma nekk ci écurie bi sonn. Vraiment mu nekk ay coono yoo xam ne yu méttee métti, parce que yow xam nga ne làmb dafa métti. Xam nga làmb moom vraiment loo ci mën a dégg rek mooy métti na. Mais nag am na ñu ne sama ginnaaw ñoo xam ne ñu ngi ñuy dooleel, ku mel ne suñu président écurie muy Pam Mbaye, mu nekk koo xam ne vraiment ku daj ay coono ci écurie bi. Te bëgg naa boo fi jógee nga dem seeti ngeen waxtaan, parce que moom koo xam ne vraiment day sonn ci mbëri fa, mbër mu ndaw ak mbër mu ñëpp da ciy sonn, du jël coonoom. Kon vraiment kooku tamit mention spéciale. Te jigéen bi mu ñëwee ba léegi affaire yi vraiment dafa gën a neex. Kon ñu ngi koy remercier bu baax a baax.
Rone, cëru entraîneur ci écurie ak école de lutte, est-ce que dëgg-dëgg yaa ngi yëg sa bopp ci école de lutte? Parce que cëru entraîneur dafa metti, ndax bu mbër mi jëlee avance mooy xaaj ay nelawam, mooy xañ njabootam boppam, di daw guddi, daw bëccëg, di ko yee, di ko teg ci yoon. Mais cëru entraîneur dëgg-dëgg bi ñu war a jox entraîneur, est-ce que yow sant nga sa bopp ni cër boobu am nga ko ci biir làmb?
Médoune Fadel.
Waaw.
Làmb dafa metti. Man ni ma la waxee ne yow, man gardien laa. Man su ma fanaanee liggéey, 8 heures lay nekk sama kër. Su ma ñëwee ndékki, tëdd nelaw. Su ma yeewoo, añ, julli, naan ataaya, man ak mère bi, parce que man xam nga su ma yaay laa fi am vraiment. Saa bu mu añee, mère mu ñëw teg ataaya, ñu naan ñetti barada. Moom waalo waalo la, ñu teg ñetti barada. Ma jóge ba 5 heures dem école bi. Su ma duggee ci école bi, su ma jullee timis ba pare, école bi fa laay génnee, taxaw télé bi, jël oto dem liggéey. Mooy lamb dafa metti, lamb dafa bëri ay coono. Ba pare lu tax mu garaaw, ah ñun couleur moo ñu bàyyi, mais du xaalis. Bu doon xaalis bàyyi nañ. Sama situation lenn changé wu ci. Saa bu ma génnee école, damay génn dem fanaanee liggéey ba set. Kon tey man moo amoon lu ma gënal, doo bàyyi sama ñaari jabar, xam nga, dem di fanaan ci àll bi.
Coono yi ci daj en retour dafa mel ni bu démb doon tey sax doo ci engagé, parce que indil la dara.
Non, sama waajur bu jigéen chaque jour mënoo ma bàyyi làmb, parce que coono yi moo ëpp njëriñ amul. Dégg nga, ngoro ñu fi bàyyi rek, mais du xaalis. Tey mbëri ñooy am kër, ñooy am oto, seen situation mooy changé.
Ñooy voyage di ñëw.
Ñooy voyage di ñëw. Man musuma génn territoire Sénégal.
Ak li nga daj ci mbër yëpp.
Musuma génn territoire Sénégal. Sama dem yëpp Gambie la, musuma passé Gambie.
Pourtant mbër yi ngay yoon di leen di ak sonn ci ñoom, am nañ opportunité tey mën laa jàppale pour nga génn, ndax soutien nga, te le temps passe très vite.
Tey ci suba maa ngi waxtaan ak Abdou Diouf, sama frère, maa ngi ko nuyu au passage. Mu nekk vraiment booy boo xam ni du ma taay di wax ci moom. Lii ma sol nii moom ci kaw bu suuf moom ko may. Man ak moom ñu bokk ndey ak baay. Tey suba rek ñuy waxtaan, mu ne ko: "Booy, situation yi lamb dafa métti." Mu ne ma: "Grand, da ngay jéem a seet leneen, bàyyi lamb." Xam nga kon mu nee ne lamb dafa pare ba lamb dafa métti. Te bi lamb jeexee ba léegi ku ne woon pour ma wax, mais Yàlla dogal ne xam nga man tey fii laa waxee. Te man àdduna lu rafet rek laa xam, te lu rafet laay doxee. Mais bëri na entraîneur yu nekk Sénégal, amul kenn ku ci nekk koo xam ni sa ngor nga am rek, xam la ak sa diñ ci téye ko, mais du xaaj du dara. Te ngor nga am ak sa diñ ci rek téye ko, mais du xaaj du dara.
Parce que dañuy gis léeg-léeg mbër mi yor oto, yor 4x4, yor kër. Ah bon, entraîneur bi wërsëgam la, Yàlla nay njiglaayam, mais entraîneur bi ko accompagner itam di yeewandoo moom fajar tam war na cee gis boppam, donte amul oto, amul kër sax, koo xool xam ni kii borom 80 millions yi itam, donte kii amul 80 millions itam, ndax koy bëgg a xeeñ parfum sax bu yàggee, boo dendee ko am parfum bu yàggee xeeñ parfum. Mais est-ce que yéen a ngi xeeñ parfum?
Xoolal entraîneur yi yor VIP yëpp, kan moo ci yor oto kuy dawal?
Gisaguma ko man. Ku ci dem taxi ngay jël.
Man su may gon sax Ndiaga Ndiaye laa jël. Man su may dem liggéey Dakar, damay taxaw télé bi fay 200 wala 250, jël Ndiaga Ndiaye dem fanaane liggéey ba set. Te bu la ko chaque jour damay jël fi, léeg-léeg ma ñëw saal sax mbër am problème, muy gën sama xaar may ko mu paas ñibbi.
Te pourtant yaa ngi ëmb mbër muy fay 80 millions, 90 millions.
Waaye mooy li ma la ngor ngor moo ñu fi téye. Te man sama tànk bàyyi làmb la gën a jege dugg ci làmb ji. Te pour mu clair, tey bàyyi génn làmb moo gën a yomb ak ci la ma dugg ci làmb, parce que sama benn tànk daanaka génn na. Parce que mag laa, yor naa ñaari soxna, yor ay tout tànk, te ëllëg dama war a seer sama avenir ak sama avenir yu njaboot. Mais dama xam ne làmb ji bu ma ci toppee dinaa daw ba sonn, ëllëg sama njaboot dinañ ma mere. Su ma toppee dinaa daw ba sonn, te ëllëg sama njaboot dinañ ma mere. Te man ku ma xam rek làmb nga ma xamee. Parce que man su ma ñëw si làmb dama ànd ak détermination. Te sunu benn boy Baye Ma Ndiaye bi mu bëree ci la am problème, ñu woo ma CNG, woo ma commission règlement discipline. La dëgër bi muy bëriwaat bi ma ëppal dañu ma woo commission règlement discipline. Ay coono yoo xam ni da nga ko ciy daj. Te man su ma ñëw CNG di wis, damay fanaane liggéey ba set, ñëw ma yeewu 10 heures wala 11 heures ñëw CNG. Su ma ñëwee CNG dem tëddiwaat nelaw, su ngoon jotee ma dem liggéey. Mais boobu bëri ñu ngi seen kër di nelaw. PDF bi dañ ma ko envoyé, PDF bi nii ci combat Lac de Guiers, PDF bi dañ ma ko envoyé, PDF bii nii dañ ma ko envoyé. Tey maa la koy wan léegi. PDF bi dañ ma ko envoyé, maa la koy wan léegi. Xam nga maa lay wax PDF, maa lay wan PDF bi léegi, dañ ma ko envoyé, mi ngi nii.
Muy lan noonu? Leeralal ji seetaan.
Ndiamé Diop moom ma ko envoyé.
Lan la ci wax?
Waaw, parce que mooy xamoon na ma carrément yaay responsable écrit bi, am yenn détails yoo xam ne saa bu amee sa kaw lay dal. Fii ñu mën a yem ak yow, problème bu amaat dañ lay sanctionné.
Lan moo indi loolu? Parce que dafa am lu am ci digg làmb ji wala dafa am ci biir làmb, lan wax ñu envoyé loolu?
Waaw, parce que làmb ji bu ñuy dugg dañu ëppal ay nit. Bu ñu ëppalee ay nit, pour man dama jàpp ne manager bi moo war a gérer situation yi. Ma ñëw, ñu woo ma ne ma yaay entraîneur, yaay responsable, loolu yaa ko war a gérer. Mais mbër mu ñëw war a dugal ay nitam, xam la jël responsable ne ñii maa leen dugal, mais yat bu dalee sama kaw, kon loolu xam metti na. Te man damay am kersa ñu may woo fii di ma woo fii di ma sëpp.
Say morom.
Samay morom.
Say morom ak say
Ñàmme woo na fii ak le président, ñu woo ma di ma sëpp, mais ma rus. Deuxième fois ñu waat ma. Te Père Ali mooy manager bi, Père Ali mooy jël xaalisam, Père Ali mooy signé mbër mi. Lam man la coono mu ci njëriñ, kenn du wax lépp. Mu doon man su ma waxoon lépp, billaahi wala àdduna ñëpp dar seen gémmiñ. Mais man Yàlla mi den dama xam ne du ma wax, mais su ma waxee ñëpp lépp, ñëpp dar seen gémmiñ. Mais xam nga sama mère daa am lu may wax quoi, lu mu métti rek na nga ànd ak sa ngor ak sa dignité. Mais su ma waxee rek, su ma waxoon rek mbir na àdduna yëpp dar seen gémmiñ.
Dafa mel ni da nga commencé découragé ci làmb.
Waaw, mooy li mu la wax, benn tànk bi génn moo gën a yomb mu dugg. Dama commencé génn sax laa gën a bëgg a def.
Parce que gisoo sa bopp ci làmb.
Parce que làmb dafa metti te coono gi moom njëriñ amul njëriñ, coono dong nga ci am, lu leneen. Coono rek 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 lañ ci am, Médoune, du leneen.
Parce que doon gis ménagère bi, da ngay dégg ñu naan ménagère 10 %, mais entraîneur lan la war a am dans les normes? Ménagère soo amee 10 %, entraîneur war a am 10 % ci dans les normes, ci la ma xalaat bokk. Mais yow seen cër ci làmb lan la?
Mais da ngay gis tey ñun suñu combat bi tey, Père Ali xam nga mag la, wérul. Père Ali man maa ko dugal ba si dugal, jël see dugal ko ba ci biir mu toog. Ma ne ko: "Père, demal nga toog, yow wéroo, li des moom dinaa ko lijjanti." Te man signé wu combat bi, moom moo signé combat bi. Mais man maa jël 16 dugal, ñu ànd ba ci làmb, ma jël 16 dugal ko ba ci biir làmb bi fu ñun fi ñu teg suñu jumukaay. Ma ne ko: "Père, toogal fii." Mu toog, ma doog dem lijjanti la de guerre pour ñëw dugg. Mais man signé wu, moom moo signé. Mais mu nekk sama kilifa, nekk sama waajur, moo tax ma jël ko teg comme sama fi mu teg sama waajur, jël ko. Mais yat bu amee sama kaw lay dal. Kon loolu li muy ñuru mënoon dañuy sonn ci làmb ba pare, xam nga ñu ngi doon ñu gone, yor na ñaari soxna, yor ay tutànk.
Bëgg dara.
Xam nga bëgg dara war a fu mu su ma jógee fii léegi damay dem fanaane liggéey ba set ak ay coono. Man mu doon waratuma Fadel, waratuma sax di fanaan ci bunti di fanaane xool ba set di garder. Loolu bu ñu la ko waxee da nga naan c'est pas vrai.
Parce que tey koo ni roon entraîneur équipe de Waalo su entraîné booy pare day dem fanaane toog di garder ba set, c'est impossible.
7 heures laay wàcc, jël Ndiaga ñëw Petersen, jël Ndiaga Ndiaye ñëw ñibbi si. Su ma nelaw ba yow demaat salle. Su ma jógee salle jël Ndiaga Ndiaye fu mu demee bu ma liggéey fa laay sangoo, sol suma yére. Kon làmb métti na. Léegi nag loolu ba kañ bu jun ba kañ?
Ma jëlee jaw muy kaas daan ne Père Ali dafa war a génn ci li mu jox, li mu am jox ko Rone. Ma ne ko déedéet jaw, Père Ali du moom moo war a jox Rone. Père Ali bu amoon du ma woo ma koy defal émission Dakar Buzz social di ko ñaanal ndimbal. Père Ali ku ko joxatul waroo koo xalaat ci li mu yor. Rone bu amee ku koy jox Encore une fois, mbër mi nga xam ne moom mooy tête de file bi, mbër mi signé ay millions, moom moo war a jox entraîneur bi. Encore une fois, te loolu yaakaar naa ne sama xam-xam bariwul, mais képp jàpp naa ne loolu mooy dëgg. Mbër mi nga xam ne tey moom moo signé, entraîneur bi dagg ay yitteem, xañ njabootam boppam, di ko yeewu, di ànd ak moom, di sonn, kooku moom moo war a taxaw entraîneur bi. Foofu nan nga gisee xalaat boobu Père Diaw xalaat ak li ma ko tontu, loo ci xalaat?
Waaw, mooy Jaw li mu lay wax, xam nga Jaw man suma kilifa la, te Jaw làmb boolewuñu, te Yàlla dogal na man combat bu mu am, mu ko fekkee ci kaw tribune bi, dinaa ko fekk fa mu toog, ma ñëw laaj ko xalaatam, parce que xalaatam vraiment xalaatam dafa rafet. Te moom foofu la toll ci Géejawaay, xam moom fa la toll ci Géejawaay, mu toog ko am combat ñëw fekk si ko, ne ko xoola Jaw, lii laa bëgg a ñaanal ma, wax ma sa xalaat. Moom fa la toll. Moom nag yéen la am ci man rek, mooy li ma wax, doom bàjjen ak doomu ndijaay la, mais moom dafa am yéene ci man ba pare bëgg ma, ndax xam ni dina la yéene ba teewal la foo nekkul. Nit dina la bëgg yéene la ba teewal la foo nekkul. Moom yéene li ma am ci am rek ak gis li may daj ak coono yi may daj ci écurie Waalo ak su ma àndee ak sama mbër ak ni may amee engagement ak ni may amee détermination, ñëw xam nga takk répp ànd ak ñoom, xam nga jër cër, muy mbër mu ndaw muy mbër mu mag. Coono yi muy daj la ma yërëmee, coono yooyu muy daj rek la ma yërëmee. Maa ngi koy nuyu au passage parce que xam ne moom vraiment suma kilifa la. Te man àdduna mooy li ma rek murun li des sama dund, du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw, parce que man rus naa sama mère tey moo def dara, tey mu ñëw sama mère di ma dem di ma sëfal. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg loolu tànn, mais am na cër boo xam ne rus naa ko, ma ñëw mère bi na ma roon ak lii. Moo tax saa lu ma bëgg a def rek lu ñaaw rek, sama waajur bu jigéen lay xalaat rek, ma dellu ginnaaw.
D'accord, mais ñu bëri dañu jàpp ni entre mi ngi gagné lu ne ci làmb. Ba tey boo newul woon nit ñi tey damay fanaane gardien la, nit ñi duñ ko xam. Tey il faut que tam nga wax ñu xam ni tam li ñu yaakaar ci yow newu fi, pour nit ñi mën a xam ne dëgg-dëgg cër bi entraîneur war a am ci biir école de lutte bi, yow boo ko amoo ko, ndax Njaga Njaay ngay jël toog ci tablier di garder bu ba set, te loolu yaakaar naa ni ak li nga daj ci làmb waroon nga romb foofu.
Waaw, mooy ne wax Modou kii Fadel, làmb dégg man la, coono gi moo ëpp njëriñ li, coono gi moo ëpp njëriñ li, coono kese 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 moo ci nekk. Ñaata nit nga gis ñu nekkoon ci làmb dem nañ bàyyi, bàyyi nañ. Ñu nekkoon ci làmb bëri na, mais dañuy bàyyi. Làmb dafa metti. Man dégguma la, man gardien laay liggéey. Samay doom dama leen fayal ñuy jàng. Sant Yàlla nag, parce que vraiment xam nga Yàlla moo sutural, parce que man saa bu ma jaxlee bu ñëwee sama waajur jigéen waxtaan ak moom, mu ne ma xoolal demal bu ragal dara. Te maa ngi sant Yàlla baax. Ba ma gisee da nga yaakaar ne fekk man benn gardien laa buy liggéey, bu benn gardien laa. Kon làmb coono gi dafa bëri quoi vraiment. Kon nag léegi mu li ma xalaat mooy Maroon, maa ngi ñaan comme yow nee nga yow da ngay def social. Wutal ma ne ko mu wutal visa, ma génn dem Canada noppalu.
Da nga doyal ci làmb?
Non, doyal naa sëkk.
Da nga découragé quoi.
Découragé naa, doyal naa.
Parce que nit ñi jàpp na ne yaa ngi toog ci ay millions.
Toog ma ci 100 francs.
Mbër mi dawal oto 80 millions, yow nga mu yow am sax ngay jël Jaga Njaay.
Sama ngor laa am rek ak yéene ak vraiment loo xam ne mooy samay kilifa ñoo ngi ko bàyyil loolu maanaam mujjee sa mu réer, mais làmb coono gi moom njëriñ la, aw ma ci lenn lu dul coono.
Ñu bëri jàpp ne su mbër mi fayee ko 80 millions, entraîneur bi minimum war na am 5 millions.
Non, xam nga yow mooy li ma wax, da ngay wax sa yéene, mais loolu bu amoon kon ñu changé, kon man dama gont ci Médine. Man loolu su ma ko amoon dana àndam di fanaan ci àll bi ba set ci benn sareet boo xam ne saa yi boo ko fayee ko balaa nga sa kër mu jeex. Tey salaire bi nga fay ko boo ci fayalee soo dem rek mu jeex. Ñaar man sama ñeent doom dañuy jàng, mais nag xam nga man du ma dama wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, parce que la dëggee di ma doy di ko félicité combat mi jógee suñu borom defal ko si jàmm, muy Alioune Seye numéro 2, combat mi jógee suñu borom defal ko si jàmm. Mais loo ci mën a dégg daal, sama njaboot lañ, mais làmb metti na fa dal.
Lamb métti na. Am benn rumeur bu ñuy dégg ci verdict Lac de Guiers 2 bi, ñi naan kase nañ ko, ñi naan kase wuñ ko. Tey lan ngay leeral ngay indi ci loolu, parce que tam am nga loo ci xam ndax yaa entraîneur bi.
Non, dafa am loo xam ne bu fekkoon nañ ko kase, yow di nga ko dégg, ma dégg ko ren dégg ko, ma ñëw naa fii CNG. Loolu bu ñu ko kase woon dañ ñun dañ ko dégg, ménager bi dégg ko ren dégg ko, man dégguma la ba léegi ñun suñu victoire lañ toog.
Bi nga ñëwee CNG, lan ngeen fi waxtaan lu jëm ci loolu wala waxoo leen ci jëm ci loolu?
Non, waxuñ ci lu jëm ci loolu, parce que li ñuy waxtaan ci problème lamb ji ak situation yi, xam nga boo bëggee dëgg-dëgg pour dire man lamb ji ba léegi dama feebar, dama sonn. Lamb ji ba léegi dama feebar parce que lamb dafa bëri coono ak yeneen ñoo xam ne doo comprendre.
Waaw, parce que sa tour day dem fu ne, gars yi di boole ne ca kaw.
Da nga ci daj ay coono. Yow écurie Walo kan ngay gis?
Yow rek laay gis. Yow dong la ñuy.
Écurie Walo kan ngay gis, kan?
Yow rek lañ ciy gis. Yow rek lañ ciy gis, gisuñu keneen.
CNG fii bu ñu ñëwee sax te vraiment am nañ bureau, ñu am benn président bees boo xam ne mi ngi doog a ñëw, nekk ku baax. Moom li ma gën a dimbal sax moom mooy épaulé muy Pambay. Du ma taay di ko wax mu nekk nit ku baax a baax. Mais écurie Walo roon ngay gis, man maa ñëw fii CNG affilié. Pédale bu ne ba njëkk dafa njëkkati kayit yëpp ne mu doon am jool, man mag laa mënut ma doxal. Te écurie Walo lépp luy kayit wala document ci man ngay ñëw ma jox la ko. Mais nag dinaa ranger waat kayit yëpp ak document yëpp ci ma ko joxoon. Ma ne ko père, yaa ma ko joxoon, ñaanal ma Ma joxaat ko du ay dossier, ma dem seeti leneen.
Parce que Rone, mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Boo dee dagg sa nelaw, di xañ sa njaboot sa bopp, di daw guddi, di daw bëccëg, war na am en retour boo xam ne tey ku xool Rone xam ne tam am na lu ko école de lutte Waalo rendre compte. Mais bu dee ba tey yaa ngi dugg ci Njaga Jaay di nag gardiennage, ñu lay fay ak sa tur fi mu yegg ci làmb ak ni ngay ëmbee mbër yi mag yi la indi, ah, say bokk sax bu yàggee mbaa du ne est-ce que dinañ kii bëgg na dara.
Naa la man blouson, yëre bu rafet boo gis ma sol, sama rak moo ko may, Abdou Diouf. Nee naa la blouson bi li ma sol nii suuf ba suuf moom moo ko may.
Kon njëriñu mbër ci yow bariwul.
Non, bariwul, wax dëgg Yàlla bariwul.
Mbër jëndal la terrain?
Non, amaguma terrain, wax dëgg Yàlla.
Mbër jëndal la oto?
Non, boo ma doon naa dugg si Ndiaga Ndiaye tamit Fadel. Ndiaga Ndiaye lay bu ma génnee école, Ndiaga Ndiaye lay fay 200 dem gont ji. Moo demee fanaane liggéey ba set. Su ma demee fi may liggéey fa laay sangoo. Su ma sangoo ñëw sama kër. Su ma sangoo fanaane liggéey ba set. Xam la Yàlla boole mag kilifa gu baax mooy liggéey ak moom, parce que ma nekk nii def naa fi 18 ans, vraiment mu nekk patron bu baax boo xam ni Yàlla boole ma ak moom te vraiment ñi ngi seq jàmm. Moom la wax. Mais lamb bu doon lamb rek laa yaakaar Fadel, kon seet naa leneen. Léegi nag boo ñëwee man coono gi bari na, yor naa ay njaboot, xam nga boo mee ñu dem xool leneen. Comme Yàlla dimbali vraiment booy nekk na ay champion. Xam nga booy nekk na ay champion. Tey lamb ji boo nee benn écurie, ñaari écurie di nga ci écurie Waalo.
Yow kay la ñuy wax.
Entraîneur yi, boo nee benn entraîneur, ñaar entraîneur di nga ci Rone lamb ji. Tey boo nee écurie Waalo, boo nee entraîneur yi annexe, boo nee benn ni benn wala ñaar, ñett bi di nga ci teg Rone. Kon loolu sant Yàlla, ndax man su ma ñëw dama ànd ak détermination ak xol ak nekk un gagneur, muy mbër mu ndaw muy mbër mu mag. Te arbitre da nga ñëw ñun la xoolal chaque jour nga dégg ay détails wóorul nag arbitre fekk du dara, fekk man tension lamb moo ma jàpp ak nelaw yi, parce que léeg-léeg nga fanaan guddi war a nelaw, nelawuloo, yooyu day des ak coono yi. Léeg-léeg boo ñëwee ci lamb léeg-léeg da ngay dugg day am nu muy demee quoi, te loo xam sax loolu du la gënal. Man léeg-léeg ma jum ci lamb parce que tey li ma def nii seen dee woo man gënu ma, samay ndaw la ñoo fi nekk. Man su ma sonoon dama xam nga li ma def nii gënu ma, mais lamb dama ci xër di ci demee ak xam nga ak bëgg, muy mbër mu ndaw muy mbër mu képp ku ci am combat xoolal dama ciy dem ba jeex. Damay mbër da ngay am combat, man ma fanaanee liggéey xoolal wàcc midi wala ma fanaanee liggéey tëdd 8 heures, 10 heures ma ñëw, 11 heures ñëw sa kër ànd ak yow ba jógee ci lamb ji. Combat mooy combat Alioune Seye ni mu passé, combat Alioune Seye mi passé dama nelaw, dama wàcc ban heure la wàcc, 7 8 heures la ci sama kër, xam nga la ndekki tëdd nelaw, 11 heures fekk na ma yeewu, 11 heures fekk na ma yeewu ñëw ànd ak moom ba lamb jeex. Bi lamb jeexee fii laa taxaw jël taxi dem fanaan wax liggéey. Bi mu ànd ak moom bi mu Alioune Seye numéro 2 bi mu daanee ba ñu génn géew bi fa laa ko bàyyi, fii laa ko bàyyi ñëw taxaw fii jël taxi fay ko 500 mu yóbbu ma Dakar mu dem liggéey ak coono yooyu.
Mais est-ce que Rone mbëri xam na li ngay daj ak bu à door de lamb li ngay daj ci mbedd bi?
Fa laa jël taxi dem liggéey. Kon xam nga kon coono am na, kon coono gi bari na.
Parce que tey boo waxul woon lii ñu bëri jàpp na ni Rone mi ngi gagné ay millions ci làmb, mais ànd ak mbër mu daan nga génn jël taxi, ànd ak mbër entraîné ko mu génn jël Njaga Njaay, te mbër mi di fayee ko ay millions, dañ koy wax aussi itam. Est-ce que dëgg-dëgg mbër yi cër bi ñu war a jox Rone ci entre ci làmb jox nañ ko ko? Parce que nit nag fekkee da nga koo jox cër, da nga koy jàppale ci sa wërsëg li nga am. Est-ce que jàppale bi dëgg-dëgg am na?
Waaw, xam nga Fadel, dafa am lu wax sama biir wax. Man écurie Waalo loolu ñoo naan mujjee su muree rek moom fa téye ak ay mag dénkoon ma ko, mais bu dee li ñu may jox rek ak lu ma am écurie Waalo rek, kon bàyyi naa écurie Waalo. Chaque jour boo yaa ngi bëre, chaque dimanche xoola ñetti dimanche yëpp, ñeent dimanche yëpp damay ñëw làmb te damay fanaane liggéey ba ba set, ñëw midi ma yeew wala 11h ma yeew ànd yow sa làmb gunge la ba ngeen ñu dem ba làmb jeex. Te xam nga comme Alioune Seye numéro 2 bi diggam la samedi la damaa yeewu midi ànd ak jóge ci ñëw ñu ñëw këram ñu ànd ak moom ñu dem làmb ji. Bu ñu paree làmb ji fii laa jël ak coono làmb ji nu méttee ak kii fii laa jël génn jël taxi dem fanaane liggéey ba ba set.
Te booy
Guddi gi bi ma demee bi 1 heure du matin, 2 heures du matin jotee, dama mel ni ku nekk si 4 heures du matin, gisuma dara ndax coono.
Da nga fàcc.
Ndax coono. Mais loolu xam nga loolu mënutul ko ne quoi, ba kañ, ba kañ? Loolu mënutul ko ne quoi. Boo mieux nag il est temps, xam nga il est temps nag ma dem xool leneen, xam nga jéem a xool leneen lu ma def. Xam nga Yàlla dogal na vraiment samay boy yoo xam ñu ma respecté, xam nga te coono yi ma def ci écurie vraiment métti na. Yàlla dogal xam nga ma jéem a benn tànk bi daal génn la gën a yomb ko beneen tànk bi dugaat ci biir làmb quoi.
Te booy bu ci am combat nga préparé ak moom.
Damay ànd ak yow da ci ay coono te Yàlla dimbali ma, am naa sama doom bu ñuy wax Souleymane, doom mama la aswa la nekk militaire la, vraiment moom mi ngi may jàppale. Su ma demee mëntu ma nag moom mu ko ne xale la, moom mën a ànd ak xale yi dem.
Mais daal da nga découragé daal.
Non, man de boo bëggee dëgg-dëgg Fadel, bàyyi ma gën a yomb ko dugaat.
Jërëjëf, bàyyi moo gën a yóbbu ma dugaat. Muy waxtaan bi di seq ak Rone. Fii ma cee dugal rek mooy Diouf Médoune, mag buy naan ndox mu tàng sukar saa tax. Man nag damay wax sama aqulaay taala. Kon li tax ñu naan des fois ñu naan ñenn ci bëri gorewunu day feeñ ci lii Rone di expliquer, ndax Mbër mënoo di fay ko 80 millions, teguñu ci suñu bët, Yàlla moo la ko jox, sa wërsëg la. Waaye nit dañ ne sax bu fekkee amoo parfum, boo toogee xeeñ parfum, bu yàggee nga xeeñ parfum. Ron war na waratul a génn di jël ay njaga njaay di liggéey li muy daj ci écurie bi. Waratul a génn di am problème di dem di gardien. Gardien bi daa ko liggéey la ci la sur la ci la yor këram, waaye warta jotee dara ak li nga xam ne moom la mbër bi séq ak moom. Tey Ron bu demee tey ba ne nañ ko utal visa mu mën a dem Canada tukki, parce que amatul yaakaar ci làmb te mi ngi jël âge te borom jaboot la. Te loolu nag dañ ciy insister bu baax. Bi ko Jaw waxee, dama dal ci kawam ne ko déedéet, du père Mouhamed Ali moo war a jàppale Ron. Mbër yu mag yi de ci biir écurie bi di entraîner di fayeeku seeni millions ñooy jàppale entraîneur. Père Mouhamed Ali tey bu amoon lu ko gënal du ma ko defal Dakar Buzz Social. Te boo ko xoolee xam ni dafa mënta bàyyi làmb waaye wérul. Père Mouhamed Ali wérul, parce que bu ñëw ci làmb gis ngeen ni muy def. Drone danaan ko demal toog, lépp moo koy lijjanti, moo koy gérer, parce que âge am mayatu ko loolu, wéram mayatu ko loolu. Nañuy bàyyi xel entraîneur.
Mais Père Ali, comme combat Lac de Guiers lay ñëw école ba souvent, comme mag la wératul. Su ñëwee sax dama naan ko: "Père, noppalul, li nga def yëpp bàyyi ma def ko." Bilaay mu nekk sama papa. Mais nag léeg-léeg mu am lu ma naqari sax, mais damay gëm Yàlla quoi.
Mais nag Ron, il faut que tam nga wax li la naqari. Parce que parce que Waaw.
Lu ma naqari sax, mais suma papa la. Parce que suma papa la, suma kilifa la. Te wérul, maa ngi koy ñaanal mu yàgg loolu te ànd ak wér. Mais dama leen la Fadel, comme yow da ngay def social, ma bëgg nga dugg ci dëkk bi nag, ñu wutal ma visa.
Dinaa fexe
ma dem Canada noppalu. Loolu yow laa ko dénk.
De sas nga ma loolu.
C'est yow laa ko sas. Comme da ngay def social te sama waay nga, loolu yow laa ko sas.
Xarit.
Yow ak Madoune mii, yow la, yéen laa ko sas.
Kon loolu yéen internet yi nga xam ne yéenay suivre Fadel Dakar Buzz ak Médoune, fexe naa, bëgg naa ngeen fexe nu Ron amee visa Canada génn, ndax tey bu gisoon boppam ci làmb du bàyyi làmb. Sonn na ci làmb, amu ci dara. Ba tey gardiennage lay liggéey, ba tey mi ngi yëg ay njaga njaay, te am na mbër yu muy ëmb indi leen ci làmb, ñi ngi dawal seen i 4x4 ak seen i vitre, am seen i kër. Du ma ne benn, du ma ne ñaar, Yàlla ne seen jéglaay. Waaye nag mag buy naan ndox mu tàng sukar saa tax. Ron bu yàggee ci làmb amu ci dara nag, bu yàggee bàyyi ko day dagan de balaa say bokk di la mere.
Jërëjëf Fodou. Kon nag yow mention spéciale, parce que du ma taay di ko wax, yow moom vraiment nit ku baax nga. Sànq bi ma woo téléphone bokk ba sama mère dafa ni ma ndeysaan, ma ne ko mu doon kii laa doon waxal, Fadel laa ko def social, mu ne ma vraiment mënoon nga ma ko jox. Ma ne ko non, dinaa la ko paas, parce que vraiment maa la ñaanal suñu borom defal la jàmm.
Damay seet sa yaay, dama koy seet.
Gis naa social yi ngay def, te xam nga dimbal nit te Yàlla tax rek moom di def. Suñu borom mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay, parce que yow sa xol moo rafet. Barke Serigne Babacar Sy, parce que ku yokkul da ngaa wàññi. Yow nit ku baax nga, nit ku baax boo xoolee da nga xam nit ku baax la.
Sama xarit.
Vraiment ngay def social, xam nga dem ci àll fu ne nga def ci, te lii li des moo ëpp.
Amiin.
Yow ni noonu ay immeuble sax di nga ko am ci barke bi alayhi
Waaye da ngaa yow da ngaa war a dawal ci 4x4 yi am ci kër yi, ah mais ah. Waaw, surtout loolu tam aussi, parce que CNG il faut mu appuyer leen ci côté boobu, parce que bu dee yow ak mbër mi rek ñoom ndimbal mën naa bañ a bari.
Ah waaw, mais léegi yow Yàlla baax na boo demee CNG, parce que CNG moom suñu kilifa lañ. Vraiment ñoom ñi ngi ci làmb ji, xam nga di defar làmb. Am na loo xam ne mënu ma cee sori.
Parce que ginnaaw soo lu am ci équipe yow la ñuy woo. Bu fay amee yow la ñuy woo. Su scandale amee yow la ñuy woo. Kon tam ah war ngeen mën a jóge fii dem ba Chine, dem ba Canada, dem ba Amérique, jàngi leneen, parce que yow actuellement équipe lu ma dem dañ naan entraîneur bi.
Waaw, parce que tey man ak ñoom Baye Balla la woon, ma yàgg fi, mais man war naa mën a génn dem yokk sama li mu doon wax, war naa mën a génn dem yokk xam-xam.
Yow Lac de Guiers bi mu ñëw équipe fa la fekk.
Waaw, yow dama bàyyi ñun suñuy ngem Lac de Guiers 2 moo ko doon fóot. Buñ musaan jóg entraînement, Lac de Guiers 2 mooy dajale ngem yóbbu ko géej fóot ko. Ñoom bii ñëw ci équipe man fa la ñoom ñëpp lañ fekk ndeysaan. Xam la, mais dama la bëgg a xam war naa mën a génn dëkk bi dem li ma doon wax, dem wuti waat xam-xam.
Si.
War naa mën a génn dem nekk entraîneur au niveau.
Parce que xam naa ne lépp looy root itam da nga koy indiwaat pour loo mën a am écurie Waalo la ko mais da nga ci gisul sa bopp.
Waaw, mais su ma amee xam-xam tey dinaa ko tas ñëw indaat ne leen jox ko ay booy ma ne ñu téye ko. Mais tey man su ma demoon Europe dama yokkuwaat sama xam-xam rek. Xam na, mais war nañ ma mën a may visa ma dem Europe yokkee sama xam-xam, parce que ma doon lamb wax dëgg lamb metti na de.
Ron, est-ce que ànd ak mbër ni yomb na, neex na? Parce que dañuy jàpp ne yaa ngi lu dul jeex, fekk yow yoroo dara.
Ma ne boo bëggee di xanaa dégg man yor ma dara. San maa ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, parce que musuma ji am sama soxla di dis ko kenn, mais Yàlla mi may taxaw. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, aw ma benn problème. Yàlla mi ngi may dimbali bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax parce que maa ngi liggéey. Sama liggéey moom laa fonk de, dama fonk sama liggéey parce que sama liggéey lu mu am moom ko may. Sama gardien mi ngi may garder nii, lu mu am moom ko may.
Man gardien la.
Waaw, gardien nga, d'accord, fier nga ci te loolu li tax bokk na li tax ma gën laa fonk. Mais dama ne la tey sa niveau ak sa am waroon na romb fii, ndax ron ci ron tey turam fi turam yegg ci làmb tey war toog ci benn buntu grand buntu magasin de garder. Sérieusement.
Su ma jógee fii nii, yow sax yaa may wàcce ba Cambérène, ma jël Ndiaga Ndiaye dem Fanaani, fay 200 francs dem Fanaani. Kon bu ma laa maa gëmaat bët, man balaa maa gëmaat bët suba suba ci 7 heures laay jóge Dakar, balaa maa gëmaat bët. Kon bala ma ñëw sama kër bay ndekk au moins 8 heures, 8 heures dem jot, mooy soog a tëraat nelaw.
Te nga ànd ak mbër muy fay 80 millions di préparer ak moom.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla.
Kon mbaa du séddale bukki la buy bukki bi njuur bi sàmba noonu la ñuy mbër di seet dudde.
Ma ni nañ ma dimbali, ma dem Canada yokkuwaat sama xam-xam. Yow laa ko dénk, dégg nga ma ne di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waaye écurie Waalo yëpp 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 jàmm. Combat yi ne suñu kanam yëpp, suñu borom def la ci ndam. Vraiment di ñaanal ñëpp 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 ñëpp. Di ma taay di wax di remercier sama président écrit, di ñaanal samay soxna muy awa bi ak ki ne bitim réew, ñun ñëpp maa li ñaanal, di ñaanal sama njaboot, di ñaanal sama frère Abdou Diouf, di ko ñaanal suñu borom dafa ko jàmm. Sama waajur bu jigéen nag, Yàlla yàggal fi lool te mu ànd ak wér, di ñaanal Sénégal gi yëpp jàmm.
Seen prochain combat ndax wala loolu mën na ma génn làmb ci du la fekk.
Loolu Waaw, loolu mun na am sax mu bañ ma fekk de.
Prochain adversaire.
Mu dun.
Ma ne seen prochain adversaire combat wala loolu du la fekk, day fekk nga décroché.
Waaw, est-ce que du fekk sax ma dem Canada, incha Allah rabbi.
Mën naa ne de.
Ma dem Canada, loolu de laa bëgg, incha Allah.
Yàlla dogal.
Ñaanal rek yéen seen xol dafa rafet.
Incha Allahu, bu soobee sunu borom da nga dem Canada.
Jërëjëf.
Yàlla defal la jàmm.
Amin, ñu bokk, jërëjëf.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf.